Sam, macha Allah, moom tamit jigéen la boo xamante ne jigéenu ndaanaan, jigéen bu am fulla, jigéen bu am fayda, jigéen bu am personnalité, gëm boppam, bëgg liggéeyam, macha Allah. Ndaxte boobu ba tey boo ko xoolee sax, Sam, li nga xamante ni moo ko identify, nit ñi xàmmee ko, ràññee ko si, mooy li nga xamante ni mooy féminisme, mooy li nga xamante ni fightal the right of women si série bi nga xamante ni moom la doon joué. Sam, maa ngi lay nuyu di la dalal and then di la wax Happy International Women's Day.
Thank you, Awa Gaye. Maa ngi lay nuyu également, di la wish the same, di nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan, waaye du ma fàtte benn yoon Collé Lay Lay, maa ngi lay ziar, di nuyu suñu chers téléspectateurs yi fépp fu waay nekk rek, ñu ngi leen di jox loxo, di leen wax bienvenue ci seen émission Seetu bi. Tey nag spécialement 100% féministe la. Donc gis ngeen ne samay naataango jigéen ñoo fi nekk, te depuis gis ngeen bi ñu duggee ci 8 mars bi, ci mois de mars bi plutôt, ba léegi ñi ngi nekk ak ay jigéen di def li nga xamante ni mooy Seetu bi wala yeneen émission yi, whatever. Donc juste, Awa Gaye, pour rappeler ni que démb dama fier. Démb dama fier ci waa GFM parce que bu dul dara sargal nañ jigéen ñi nga xamante ne surtout les femmes de la GFM.
Cosaan la, cosaan la fa.
Waaw, gis nga, cosaan la, aada la, lu yàgg la fa. Donc j'étais vraiment fière bi ma gisee ñëpp niroo tissu et tout ça, ba pare ñuy saafonte suñu biir. Loolu mooy wane ni que vraiment manko dara daax ko di ko wax kii di Youssou Ndour ak Birane Bouba ba ci ki nga xamante ni mooy Ndiaga, vraiment di leen féliciter bu baax a baax ci loolu ñu def parce que initiative bu nice la. Donc ñi ngi nuyu ñëpp di leen wax ni vraiment démb ci liñ jógee muy journée internationale pour les droits des femmes, dafay gën a tax ñun jigéen ñi ñu gën a xam suñu bopp. Awa, comme li nga wax sànq, man mi nekkoon ci brigade des femmes et tout ça, donc dañuy relater li nga xamante ni mooy les faits de la société, di leen wan ni chaque jour war nañ mën a gën a am fulla, war nañ gën a mën a am fayda ci lu ñuy def, jàpp gëm lu ñuy def, wan ni que góor lu mu mën, jigéen war na ko mën. Apulaay fee mu toog di réaliser, jigéen war na faa mën a toog réaliser, ba ci fi nga xamante ni Aba mi ngi fi toog te Awa Gaye toog fi. Donc macha Allah daal, ñun daal we are power.
We are the women of substance. Waaw, ñun ñooy the dynamic ladies, ñun ñooy the phenomenal women. Waaw, ñun ñooy the strong women, ñun ñooy the absolute àdduna, ñun ñooy àdduna ka, ndaxte Yàlla buur bu ñu sàkk sax daf ñoo sàkk ba pare dellu sargal ñu, sàkk ñu ba pare dellu tuddee ñu li nga xamante ni mooy saar, defalal ñu saar si Alquran. Kon boog ñun we are people ñoo xamante ni we are very important, ndaxte lu fi judd si àdduna bi ñun ñoo ko jur. Ba tax na noonu rek laay def tourner daal di nuyu Collé Laye mi nga xamante ni moom tamit macha Allah jigéen ju mun góor la, yàgg na si showbiz bi te boobu ba tey waxu fi lu ñaaw, def fi lu ñaaw, mi ngi daan dooleem. Collé nekk na si comédie, Collé nekk na ci lépp loo xamante ni dafay porter de voix of ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi. Ah, Khadija ngi yuuxu di sàllan ñiku ndax samay français. Waaw, lii Collé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di kontaan bokk ak yow plateau bi. Nga nekk yow tamit ndaanaan ci li ngay def, nekk nit ku baax, ku modeste aussi.
Thank you.
Ñu wax ko, kontaan naa baax di la sargal aussi ci journée bi ñu jigéen, weer bi sax ñoo ko moom. Waaw, di kontaan nag jàkkaarloog sama xarit, sama sœur, sama patron, sama collègue, ah, Samira Coulibaly, maa ngi lay ziar bu baax. Di am mbégte moom itamit ma koy sargal, mu nekk jigéen bu jàmbaare comme ni nga ko waxee, ñu liggéey liggéey bu rafet, dara ñaawul. Wax dëgg Yàlla, mu nekk ku gore, ku am personnalité, nit ku ñëpp naw. Waaye di nuyu ñëpp, képp ku ñuy seetaan ak bépp jigéen boo xamante ne rek tarkal yaa ngi ci àll bi, yaa ngi ci coono yépp, ñi ngi lay sargal, di sargal jigéen ñi nga xam ne tey ñi ngi ci lalu hôpital yi fi mu toll nii ñuy waxanteeg ñoom, ñi nga xam ne ñi ngi ci coono, ñu ngi nuyu ñëpp di sargal ñëpp. Waaye du ma fàtte tey waa Cambérène, nuyu bi dama leen koy jox nag sama dëkk bi, ndax nag ñoo ma dooleel. Kon maa ngi nuyu waa Cambérène gépp, di ko teg ci loxo soxna Asetu Thiaw Laay mu maam Babacar inu imaama laa, maa ngi koy ziar bu baax a baax ak képp kuy famille Bàccili Bàccili ji. Kontaan naa daal, tey émission bi dafa nar a ala daw me de.
Yes, dafa nar a ala daw me, Sam yee aca.
Ibou Diouf, du ngeen ñu baal ngeen taalal ñu clim bi tuuti ñu am jàmm.
Waaw.
Jigéen ñee aye, lu ñu neex la ñuy def.
Def lu ñu neex, Sam, ba tax na ñun ñu fi toog tey, nous sommes des jeunes filles. Waaw, dañuy waxtaane li nga xamante ni jeunes filles dañ koy dund, ñu di ko kebetu suñu biir. Tey nag baax nañu waxtaan si, ndaxte gis nañ fi Mado ñëwoon na fi démb ànd ak ñi nga xamante ni ñooy Besel ak ñaatam ak moom mi. Waaye nag tey dañ la xëcc na la dañuy ñëw waxtaane li nga xamante ne mooy yëfu jeune fille, ndaxte yi nga xamante ne ay tabu la woon avant, ñun bugguñu ko woon, léegi dañ koo nangu. Waaye lataa loolu nag, Olof Njaay dafa ne feccum liir bu neexee ndey jaa téye sa mbagg ci. Waaw, waaye loolu ma tàccul.
Waaw, dëgg la.
Maa Khadija, est-ce que yaa may tàccul?
Loolu moom zéro faute.
Dañ koy am ay olof yu
Waaw.
I swear guys.
Yàq na ko.
Yéen lu nekk loo leen xalaat rek, loo leen ma xalaatal rek dëgg la. May nuyu chéri Aba bu baax a baax, Mami Thiam, moom mi nga xamante ne macha Allah jigéen ju mën góor la. Waaye tey balaa ñuy continuer ci li ma wax sànq mooy ñi nga xamante ne ñooy waa Wave, damay nuyu Sargal sama yaay bi nga xamante ne dafa génn àdduna, di ko ñaanal rek fi mu nekk noonu, yal na ko gënal fi mu jógee ko, ba ñun ñi mu bàyyi si gannaawam, xelam gën a dal si ñun bu baax a baax. Ak képp koo xamante ni sa yaay dafa jiitu, di leen wax rek du courage. Waaye lépp loo xamante ne seen yaay dañ ko bëggoon, def leen ko. Lépp loo xamante ne seen yaay dañ koo bañoon, ñu bàyyi ko. Ñi nga xamante ne seen yaay ñu ngi fi, yal nañ fi yàgg lool te wér. May nuyu sama yaay yépp, macha Allah, man dama bari ay yaay, macha Allah, macha Allah. Ma leen di nuyu. Waaw, sa yaay dama koy nangu. Waaw, mi ngi noonu, alright, aha.
Dama bëri ay yaay.
Right.
Sama yaay yi nii. Ku ma toogal ne ko yaa fi ne.
Yaa fi ne.
Nii daal laa nekk, ku ma toogal ne ko daal yaa
fi ne. Mi ngi noonu nag, Samira, ñuy gërëm, sant ñi nga xamante ne ñoom itamit bi ñu ñëwee ba tey teggiwuñu seen tànk. Waaw, ndaxte nag des fois nit xaw a ñëw, delluwaat gannaaw tuuti, xaw a rës. Waaye waa Wave bi ñu ñëwee ba tey ñu ngi ñuy wave. Wave si anglais mooy di wave nit ñi, di leen wax hello, di comme di celebrate nit. Te boobu ba tey Wave ñu ngi fii nii, indil nañ ñu, indi nañ ñu loo xamante ne dafay wàññi suñu stress, ndaxte tey boo demee nduggi foo munti dem, yaa xam li nga xamante ni mooy supermarché, yaa xam Auchan, yaa xam Exclusif, yaa xam Supeco, yaa xam Sen Teranga, yaa xam Low Price ak Jollof Chicken, KFC, Brioche Dorée, Savoir d'Asie, Wonder Food, Mamma Mia, Pizza Time, Decathlon, fépp foo dem rek, Wave ñu ngi foofu noonu. Da ngay daal di dem rek nga daal di fay. Paiement bi dafa yomb supermarché yi. Da ngay dem rek nga daal di scan code bi, jarul dugal nii, jarul dugal nii di sonn, sonnal nañ ñu ñeneen ñi. Waaye ñi nga xamante ni ñooy waa Wave, Samira, loolu lañ daal di def ak ñun, mu daal di easy at
Waaw, Wave ñooy gan gi, dañoo ñëw rek jig ñu, macha Allah, da ngay fay sa achat sans stress. Non, jigéen di wuñu vraiment, da ngay fay li nga xamante ne mooy say achat sans stress, sans problème. Lu Awa Gaye wax sànq, boo mënee dem ci supermarché yi wala ci restaurant yi wala ci service partenaires yi wala li nga xamante ne mooy ci lépp luy loo xamante ne rek Wave mi ngi fa, comme ni mu ko waxee sànq, muy Auchan, hypermarché exclusif, Supeco wala Sen Teranga, Low Price, Jollof Chicken, KFC, Brioche Dorée, Wonder Food, Mamma Mia ak Decathlon, fépp fu ngeen dem rek di ngeen mën a jëfandikoo li nga xamante ne mooy Wave. Yomb na, sa xaalis bi mi ngi sa biir téléphone, da ngay dem nga daal di jënd lépp lu la neex. Li ci gën a neex mooy, Awa Gaye, da ngay scanner rek, yow nga fay, soxlaatul ngay jël ay billets di wàññi, di wàññi, di wàññi wala ñu lay agressé, lépp xaj na ci biir. Donc da ngay dem scanner, fay ba pare. Lu ngeen ci xamul nag, am na 1% yoo xamante ne dañ leen koy remboursé. Xanaa Wave kon mooy waaja.
Ah ouais, fi toj tarkal, parce que boo daan xaar booy dem marché di xalaat li nga war a jënd ak yooyu, yor sa xaalis ak yooyu, dëkk bi wóoratul. Dégg nga, léegi fi mu toll nii sax, man barki Démo Njaay tabaski bi, sama benn xarit MMG moom bu muy jënd xar daa Wave xaalis ba borom xar ba. Donc xam nga ne kon Wave innové na nit ñi, tax na nit ñi gën a xam bu baax ni ñuy organiser woo. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm ci lii nga xam ne indil nañu ko. Ñu gis suñu bopp, Awa Gaye.
Leneen tamit am na koo xamante ni bëgg na jaay, koo xamante ne day jaay te bëgg fayeeku par Wave. It's very easy rek, mun ngeen a woote si 200 2000 6000, 200 600.
200 600.
Mooy 200 600. Dama doon jéem a kii ang français, waaye man maa ngi bëgg daal.
Yaa ngi ñëw dem.
Ah waaye 200.
Bu jógee ci Wave bi.
Waaw.
Di nga ma wax kan moo lay jàngal français.
200 600, ndax nañ ndaxte ñoom dañ fi nekk pour jàppale ñi nga xamante ni ñooy nit ñi pour ñu bañ a sonn. Wave daal dafa ñëw rek noppal ñu, noppal suñu kii. Samira, yaa ngi dugg si man. Samira, génnal ci man. Samira yi nga xam ci anglais ak ki la doon ja.
École ba rek laa jàngee anglais.
Duñ ñu may clip.
Man école ba laa jàngee anglais, école ba laa jàngee espagnol, école ba laa jàngee français.
Man duñ ñu may clip parce que
Mais nag man il faut nga teg ma ci code parce que anglais dafa maa yitteel jamono
Yow di nga am Jàngal.
Jamono ji.
Waaw, jamono ji.
Waaye yow lu xew?
Non, il faut ma dama xam ne daal.
Right, léegi dañuy dem seetaani benn clip parce que bu ñu ñëwaatee dañuy waxtaanee li nga xamante ni bu njëkk bi ñun jeune fille nanguwuñu ko woon, ñun jeune fille bugguñu ko woon, te léegi gis naa ne xale yii ñaar ñii toog loolee leen gënal. Kan man mii? Man nee naa luñ ma jiiñ man a d'accord.
Ok, te assume daal.
Khadija, nan ngeen gisee clip? Waaye yow lii ndi balaa son bi clip bi. Waaye kii li mu wax si clip bi yëpp lañ nar a waxtaanee.
Waaye woy balaa nga koy dégg da ngay xool gis.
Xale bi Viviane fi mu toll nii mi ngi mel ni moog Zeyna ñoo tolloo.
Man Zey man may
Ay couleur am.
Comme rabu dex de.
Xeetu teint wam. Non, Viviane nañu wax secret waaye na bàyyi li muy def, ay rakam lañ, nañu wax secret.
Ci moom daf cat ci moom, macha Allah, clip bi rafet na. Mise en scène surtout clip bi nice na. Dëgg Yàlla, ni ñu ko doon déggee ci nopp ba image yi génne, toj na àdduna. Génnul de, dafa faux raccord de Viviane.
Ba pare da koo sëkk ak ndaanaan. Ah, pelloo ak ndaanaan.
Waaw.
Ndaanaan ñaar ñu mën a solo ba pare dégg. Bass Thioung dafa dégg, Viviane dégg, ñu def benn duo boo xamante ne ku ko dégg, ku gis image yi, macha Allah, da nga naan gongo. Yàlla na seen jàmm yàgg. Xoolal PNG foofu.
Yeah, PNG. Man may sant Viviane ak the entire production team am bi, di leen wax thank you so much si liñ ma jël def ma ci clip bi. Waroon naa bokk si tournage bi sax ba den mënuma ko woon a make. Wax dëgg neex Yàlla, it was a bit kii, waaye def nañ tout ba def li nga xamante ni mooy sama snap status si seen clip bi, di leen wax Viviane, thank you so much, ndaxte man moom wax dëgg neex Yàlla, ku ma xam knows how much I love you, and loolu dafay yàgg, du tey. Kon boog thank you so much, di jërë di jaajëfal Xuma bu baax a baax, ki nga xamante ni mooy The Brains waaja.
Baxaaw.
Baxaaw, di la wax Baxaaw, thank you too, and thanks to the entire production team. Samira, comme sànq li ma doon wax rek, Collé, balaa nga ñuy won jigéen ji nga xamante ni tey danga ko yóbbu defal ko li nga xamante ni mooy treat, dañuy daal di waxtaane. Li ma bëggoon ñu wax ci rek mooy bu njëkk bi, li nga xamante ni mooy affaire ñaareel. Gis naa ne ñun, parce que ci génération bi laa bokk, ñun génération bi ragalatuñu ko. Dem nañ ba si sama xalaatu bopp, ah, si sama personal view, gis naa ne sax dem na ba moo gënal xale yi ay troisième, ay quatrième, bi nga xamante ni xale yi xalaatuñu ko woon ci seen àddina. Ñëpp bëgg nañu doon aawa, ba dafa mel ne léegi xale yaa ngi daw pour doon aawa saam.
Awa Gaye, bu ñu daan wax wujjee avant, da nga daan tiit boo déggee diw am na wujj, sa fit bi danaan rëf. Pour man génération mooy daw di daw di dem ba ñu ñeme li nga xamante ni mooy wujje. Ba pare wujjee, comme li ñuy wax rek, la fameuse phrase la bokk wërsëg la. Donc pour man amul dara lu ci metti. Mais Awa Gaye, kaay ma wax la, ñun suñu génération bi ba ñetteel ba ñeenteel dañuy nangu ah.
But why?
Amul ragal, parce que nekkatul loo xamante ni day yóbbu fit. Gis nga, da ngay am jëkkër joo xam ne kilifa la. Tey boo duggee nekk première position, kii nekk deuxième position, dina fexe ba yemale leen wala mu fexe. Xam nga seytaane nag mënul ñàkk. Awa Gaye mën na am tuuti caay-caay boo xam ne tey bu ayee day ruubee kër gi, waaye yooyu yëpp day dépendre ci ki nga xamante ni mooy ku góor ki à la base. Donc man, muy Collé, muy Awa Gaye, kenn ragalu ci tey.
Ah, man moom wax dëgg neex Yàlla nag, bu ma waxal, man moom wax dëgg neex Yàlla, man moom wax dëgg neex Yàlla, man moom, ah, Collé, wax leen.
Ko waxtaanee.
Ah, déet, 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 ah.
Da ngaa ragal wujje.
Kooku lu muy laajte moom?
Lii la Sénégalais yi di laajte, ndax da ngaa ragal wujje.
Am na kuy laajte ma nopp. Khadija, looy laajte?
Li muy laaj nag mu ko wax ci kaw ñu dégg ko nag.
Ah, yéen, man jaaxle naa de. Man daal, man bu ma kenn waxal. Khadija, man damaa tiit. Yow, xale yi léegi, yéen loolu ngeen bëgg wala?
Non, bilaay ay.
Question bëgg.
Wax leen rek, parce que li ngeen di wax ni yëpp dañ ko waxtaane ci suuf ba pare balaa may wax ci kaw. Man naar laa de.
Non, xam nga lan mooy wax ji?
Ok.
Sami, xam nga problème bi mooy du lu ñu bëgg, mais lu mënta ñàkk fa mu am. Fi réew mi toll la.
Fan la réew mi toll?
Jigéen ñee bëri, macha Allah.
Ba das ba jigéen ñi yàgg nañu bari.
Waaw, mais dafa gën a yokk.
Dañoo gën a yokk.
Fi mu toll nii, man Philippe Senghor tey jii nee nañ ma ñetti góor a fa judd, ñoo fa judd, ñi si des ñëpp ay jigéen lañu, te 50 personnes ay jigéen a judd. Doo ñett. Yaa may dégg bu baax?
Right.
Wala comprendre ma? Ma dem.
Comprendre naa la bu baax.
Ma avancé.
Collé.
Bàyyi ma ma xotteeku.
Waaw, damay bañ parce que samay puso bariwul, damay bañ ma commencé laa ñëw after affaire yi wëñ bi jeex literally. But li may wax rek mooy ñun léegi this generation, ñun dañu autonome. We are working very hard, ñu ngi def everything possible pour ñu jàng, and but dafa am leneen loo xamante ne man gis naa ko, xale yi ragalatuñu wujje parce que bëgg nañu affaire u defante, affaire u maa mën lii, maa def lii, maa def lii. Man sama question mooy pourquoi góor ñi di ñu def ñu nekk competitors against each other, te fekk li ñu war a gën a compete mooy naka la ñuy, xale yaa ngi koy defa def entrepreneurship and everything, but xale yaa ngi defante, góor ñaa ngi ñuy teg yenn things yoo xamante ni Collé tey lu ñu nekk nekk xarit, bés boo waree doon sama wujju wala dara, problème commencé naa ñëw. Am nga sa équipe, am nga sa team, lu may liggéey sa instead of ma def ko ci sama development wala dara, maa ngi jéem a def loo xamante ne pour ne maa ngi jéem a compete Collé, but lu tax, waaye?
Mais Awa, fii ku fi nangu compete yow la neex.
Loolu fi am de saa.
Gis nga, Maak Collé mën nañoo bokk jëkkër, bañ fi nekk di def ay compétition.
Yow mii di nga compete.
Kii dina nangu.
Déjà commencé nga compete sa dara xewul.
Kii dina nangu place aawo baa ma nangu place aawo, mu nekk ñaareel wala ma nekk ñaareel, whatever.
Compete nii nii.
Comme man compétu ma, man bu may nelaw sax damay mel ni
Aba Aba message na ma de léegi.
Du déglu kii.
Compito yow.
Compétu ma, wax dëgg Yàlla, naturellement laay demee.
Compétition.
Mais du question de compétir sax, parce que jigéen bu fi nekk tey, li nga wax sànq ci entrepreneuriat, yaa ngi jéem a dugg ci jàpp ci loo xamante ne tey dina la mën a sauver ba ëllëg sax doo fi nekk naan da ngay dépendre ci góor wala qui que ce soit. Man loolu mooy sama point de vue, c'est-à-dire basé wu ma ci góor. Du ma liggéey, sama papa dugal ma si école ba ma jàng ba toll ni ma toll ba pare may liggéey ngir fin du mois may fayeeku, après may bëgg a dépendre ci góor. Dépendance boobu mooy indi d'une sa jëkkër dina la takkal wujju, suba nga toog naan man de daa mel ni li ma defal woon suba defaluma ko.
Je ne suis pas d'accord avec toi. Bu dee français bi nga dégg, ma wax la ko bu leer. Parce que góor ñaa ngi ne ñoom takkatuñu cas social. Takkatuñu cas social, they don't want to.
Daa fekk
Suñu yaay yi sax ñu ngi jéem a fexe di jóg seet nu ñuy def. Te da ngay dégg, man toog na ak ay mère ñu ne bu démb doon tey, ñoom du ñu bàyyi seeni ay carrières ne ñu ngi toog naan ñu ngi gérer, parce que góor day gaaw a fàtte en fait. Dañuy dem ba at some point yow yaa ngi def li nga mën di ko dawal and everything. Waaye gis nga bu amee, xam nga ñun bu ñu amee, ñun jigéen, suñu kër yi la ñuy xalaat, suñu doom yi, suñu jëkkër yi, suñu yaay yi, suñu jëm kanam. Mais góor bu amee tuuti lu yokk ci moom, jigéen lay xalaat.
Waaye liggéeyal rek ñu bañ la yàq. Liggéeyal rek.
Xam nga affaire bi mooy wax nga ko rek, comme léegi nee nañ duñu takkati cas social. Kon message la pour ñun jigéen ñi, ñu gën a liggéey, ñu gën a takkuwaat, ñiy jàng nañu jàng, ñiy liggéey nañu liggéey, te sax xale ya jigéen yaa ngi ci. Ndaxte li may wax chaque jour, boo jaaree ci tali bi sam, ah, di nga gis xale jigéen ñi taxaw de. Te nag ay intellectuel ñooy taxaw fii di jaay, bañatuñu dara.
Non, non.
Am personnalité digne ci seen bopp. Marché yi boo fa demee, ñi ngi ci géej yi yée di kaane geeg lépp, ñi ngi ci poobar yi, bàyyi ñu dara, di góorgóorlu. Foo dem ña nga fa, salon yeeg yépp. Ma ciy nuyu Arami Sow, moom nekk mu nekk jigéen bu, waaw, jigéen bu jàmbaar moom itamit, di nuyu équipe bam yépp. Boo demee baax na, social na, jàmbaar la. Donc kon ñiy baax ak ñiy góorgóorlu ak ñiy am full ak fayda, ñi ngi ci ba tey.
Ba tey.
Ba tey ñi ngi ci, ñu ngi ci yoon bi, parce que xam nañ ne système bi doxul de.
D'accord. Mais pourquoi ñun ñu war a still compete, ñu war a still defante? Parce que loolu
Compete bi ci ñun lay desal, ci ñun lay
Ba loolu laay wax, surtout ñun génération bi, parce que ñun tey da man ci li ma jot a gis, ah, parce que ku nekk am nga sa raison, waaye si li ma jot a gis man, xale yi li tax ñu gën a nangu wujj instant bi mooy ku nekk yaa ngi won sa morom ne mun naa jëndal sama bopp sama voiture wala sama nii wala sama naa, bugg koo jaarale si góor. Te alors que góor gi tey, xale góor yi, man samay xarit lañu, dañu naan wujjee am ay jabar ba dafa neex, parce que foo dem buur nga. Kii day daw defal la ni, te mu leer la nag sa dépense doyul, sa li ngay joxe matul ba, parce que kii dina bëgg defante ak kii, defante ak kii pour benn kii loo xamante ni I don't think it's right.
Loolu ku ko def yaa ngi ci erreur. Nañu waxante dëgg, waxtaan wax dëgg ca la. Gis nga kër boo fa duggee, moo xam ngay aawo, ñaareel, ñetteel ba ñeenteel, uuful ci ki nga xamante ne moom nga fa fekk muy aawo bi, ndax loolu da lay permettre, da lay, Khadija loo wax, loolu da lay gën a faciliter à ce que nga nekk nga vivre en communauté ak sa jëkkër ak say doomu wujj ak yooyu. Man, pour man, affaire bi du compétition. Jëkkër bii ngeen bokk, moom ngeen bëgg yéen ñaar ñëpp, kii na def wàllam, kii def wàllam. Compétition bi xam nga fan la xewe, Awa Gaye? Bu minuit jotee ca pantati guddi jot, foofu moom nangu nañ compétition, tous les coups sont permis. Mais en dehors de ça, vivre en commun, vivre en famille, na rafet, na rafet rek.
Nga ne Compétition fan lay commencer?
dëgg Yàlla. Bu minuit jotee, bu suuf seddee.
Nga ne minuit.
Minuit.
Astuce.
Waaw, ba tey damay nangu minuit boobu nag, xam nga.
Astuce.
Da ciy baax nag.
Suba ba tey yaa ngi may woon naan ma aw, il faut que ñu waxtaanee astuce.
Waaw, loolu du ci ñàkk parce que Waaw.
Léegi daa wax minuit rek. Ma ne astuce.
Waaw, fem nag da ciy bokk, yenn saa yi guddi jot sax nga défilé sa jëkkër.
Waaw, Kole, yow lu sa yoon si astuce?
Non, mais parce que xam nga lu tax?
Kole, da nga am
Non, danoo yaru ci keppaaru mag ñi. Damaa am ay entraîneur, am ay coach. Yéen ak may sax.
Kole, yow yaa Apulaay yéen a yem.
Non, mais loolu.
Amu leen salaamaaleykum.
Waaw, mais ba tey xam nga affaire yi da ngay tàggat sa bopp.
Waaw.
Pare nag dafa baax de. Yii Rendi day bette.
Daas fanaana. Ni mu naas mbow.
Rendi day bette.
Nacha mbow.
Moo ba rendi day bette. Te minuit boobu xam nga yenn saa yi def say talons yu gudd. Laal sa cheveux mu tuuru, nga def sa maquillage bu soft. Daal di défilé. Dara dàq.
Ñaari émission.
Lu garaaw laa lay wax nii.
Continuer.
Yooyu yëpp suñuy astuce la te dañ koo denc génne guddi.
Comme lan noonu? Man xam nga bëgg naa xam.
Da
Waaw, ok, nit yoon ay
dama ne la déggoo ma de. Aw, dégg nga ma. Yenn saa yi booy dem liggéey looy def say talon, def sa maquillage bu soft. Pourquoi pas ci biir néeg bi? Xam nga yenn saa yi da ngay
Non, pas talon, des fois da ngay def nii.
Te da ngay njàpp.
Like this.
Wala boog.
You know.
Awa Gaye, doo njaabee noonu ci biir néeg bi.
Wala boog Néeg bi doo njaabee noonu.
You know.
Doo def noonu, doo def noonu.
Awa Gaye, ci biir néeg bi doo njaabee noonu.
Donc
Non, xakañ des fois li ko Viviane waxee, da nga def yëfu bandi, du ay talon kese. Côté astuce bi dama si xaw a ñëw. Gis nga des fois kan benn jour maa ngi koy wax fii Khadija, Khadija dee ba tëdd si suuf ne du ko am. Gis nga des fois nga sol say yëf, woddu say sër bu weex tàll.
Waaw, yooyu mënul ñàkk.
Am say yëf loo ciy teg nii. Yu ko defee ñu naan waa kii moom daa jékki-jékki yokku si diggante bi wala lan, fekk am nga loo dugal. Xam nga, dem ñëwaat, dem ñëwaat et tout. Xam nga, yooyu ay astuce la yoo xamante ne nekkul ne tout le temps da ngay def ay nii, def say talon ak yooyu, parce que tamit suñu yaay yi xamuñu woon ay talon te pourtant kenn gënu leen a jonge.
Dëgg la.
Varié la. Xam varié la, dafa bokk kay.
Mais loolu ci programme bi la Yow lundi ba dimanche, Awa Gaye, mënoo nekk ci benn style rek.
Mënoo yem ci benn Mënoo nekk ci ceebu jën chaque jour.
Come on.
Yenn saa yi nga laal sër, yenn saa yi nga laal chemise de nuit, yenn saa yi nga def talon, yenn saa yi nga def ay Ah, dëgg du neex de.
Yenn saa yi nga dem ci traditionnel.
Kii du géer de.
Arrêté.
Woy sama ndey, xam nga man xam nga lu ma neex, man su ma màggee ni Khadija defe laa bëgg a doon.
Khadija dafay faj.
Waxal ko dara, waxal ko lu muy def.
Waxal ko, da nga koy waxal nag.
Madame Saaw.
Waaw.
Xale bu ko gën a pare amul.
Nga ni?
Barki Serigne Touba.
Dëgg la.
Wala ñaare.
Madame Saaw xaritu jëkkëram la daal, man loolu laa mun a wax.
Loolu daal nga mën a wax yow daal.
Waaw.
Nga ne.
Waaye xam naa ne Khadija, man nee naa ko yow ni nga mel yow la neex. Khadija su ko gisee nga naan nii nii nii, waaye yéen nag Khadija macha Allah, man de Awa Gaye su ma màggee, parce que maa ngi jéem a màgg ba tey, su ma màggee ni moom laa bëgg a mel. Waaye
Loo ci xamul de, Khadija, Youssou Ndour bi nit ñi dañuy foog ni day liggéey. Khadija, tey laa lay yoole tey.
Waxal.
Youssou Ndour bi nit ñi foog ni dañuy liggéey, Khadija daal di couplé ànd ak monsieur dem taxaw ca background bi ca ginnaaw.
Ñàmburam.
Khadija couplé, ma ne ko Khadija da ngaa couplé, mu ne ma ne ko dëgg la.
Ñu génne sa
Mi ngi noonu, da nga nekkoon fa am solo.
Loolu yëpp ci lu baax la rek, dafa baate.
Mais xam nga ñu ñëwaat ci fi ñu nekkoon rek, Samira. Wujjee dafa nekk loo xam ne bokk wërsëg la, comme ni nga ko waxee tout à l'heure, parce que góor yi tamit bu ñu takkee benn du baax tax bu ñu takkul ci kaw ñu ngi takk ci suuf, kon nañu takk ñu gis.
Takk suuf bi mi ngi toj Oh yeah?
Waaw, mi ngi toj dëkk bi. Donc waaw, mi ngi toj. Donc Non, xale yaa ngi koy nangu parce que nag gisatuñu ku leen takk ci kaw.
Kon xale yaa ngi koy nangu. Mi ngi am
Te xale nan takk ci kaw amul solo, parce que xam nga li gën a bon tey mar day taali nga takk nit ci suuf, am ak moom njaboot, dem ba génn àdduna. ñu lay wër ñu ñaawi.
Ah, takk suuf am na xanaa njaboot war naa mën a jéggale.
Non, lépp àdduna lu ne mën naa am.
Man dafa am lu ma comprendre wul depuis bi ma xamee, bi ma miinee phrase boobu takk suuf. Comprendre ma lan mooy takk suuf réellement. Takk suuf pour lan? Yow buñ lay takk doo fësal sa waa koñ, ñëpp xam ne takk nañ la wala du loolu?
Xale yi nangu nañu ko.
Xale yi ñoo nangu takk suuf.
Of course.
Ok.
Mais moo tax nag dama bëgg ñuy bañ takk suuf yi, nañ koy takk ca kaw. Li Yàlla digle, Yàlla santaane ko, jaruñu koy nëbb nëbbal. Da ngay dem wax ak sa jabar ne ko lii ak lii dëgg la nag. Dafa metti, nit muñal la ba dara doonul dara. Tey nga mën dara dem takk ci, waaye nag waxtaan la. Xale bu jigéen neex naa teral.
Sama
Sam bu la laalee benn paralu or bu baax, tegal la oto ci boo ko mënee, sagal la, Teragal kii la ne ko nag affaire bi partage la, yow laa jox xol bi dërëm bi, yow yoral sa dërëm rek.
Du la ci génnee de.
Boo amee ñaar, joxal kii dërëm bi, jox kii dërëm bi, ne ko yow laa.
Ñu bañ laa indil ay bouquet de fleurs.
Amul benn problème.
Genre gi tenue militaire lañ lay solal, taxaw ne di la xaar ak gun.
xam naa ko moom. Ak gun.
Mu ngi noonu, affaire bi neex na. Yéen ñi nga xamante ni tamit yéen a nekk ci Facebook bi, of course si ngeen bokk yéen i tamit. Maa ngi ñëw léegi léegi rek, yéen tamit daal di boole leen si nga xamante mooy émission, mooy seeni ay comments, dinaa ko read out fii nii. Yéen tamit ngeen wax ñu lan mooy seen xalaat ci li nga xamante ni ñun xale yi bëgg nañ ko, te ñun pourtant avant suñu yaay yi sax dañ ko ragaloon, ba léegi ñun ñeme nañ ko, bëgg nañ ko, te ñu ngi defante suñu biir góor ñi. Xaw ma ndax dañuy manipuler instant bi, xaw ma ndax loolu seen jeu la boo xamante ne they really love it, xaw ma ndax ñun ñoo xaw a des ba tey, I don't know. But yéen ñëpp ku nekk si yéen dinañu waxal li nga xamante ni moom mooy xalaatam, ndaxte Sam ak kii ñoom tamit bañuñu ci doon benn. Ñu dem seetaani clip ñëwaat. Bañu leen doon benn.
Heure bu ñu jaaxlee rek, ñoom pour ñoom jigéen a leen di defal. Loolu moom góor moom xaw ah, yaa ngi dégg. Waaye nag Awa Gaye, Jayla mi nga wax tarkal la.
Ah, xale la ndax mag la.
Kenn dootu ko présenté biir Sénégal. Man loolu laay wax, fexe na ba marqué empreinte am ci li nga xamante ne mooy musique sénégalaise. Am na jom, am na fulla. Man nag li ma koy ñaanal mooy mu jënd li nga xamante ne ruy, muy naan ruy tuuti ndax mu gën a jàpp, ndax xam nga seen dafa metti.
Mais xale la.
Te dafa metti, mais Awa Gaye, seen dafa metti. Imaginel Jayla war a taxaw ci concert.
Mais xale la.
Bu ko ngelaw lu yóbbul.
Xale la, parce que Maasi Afulaay beeg Abano stress bari nañ si dëkk bi.
Dama koo bëgg.
Xale bu naanee ruy commencé déborder rek, ñu commencé koo teg choc. Xale la, Xoolal sewal ba mu la neex.
la.
Su ko defee dañ naan moom ndeysaan dañ koo yërëm. Bul am yaram, bul déglu saam nii nii nii.
Wallaay.
Baby, xoolal, bul naan ruy.
Mais Xol bu jongama la yor, baat bu jongama la yor,
yow nii baax na. Yee xale bu rafet, xale bu am yar nag, macha Allah, teg si kolle.
Macha Allah.
Mu nekk nit koo xam ne xale bu jara bàyyi xel la aussi, muy indi ay thèmes yu am solo. Macha Allah, ndax lii mu génn tam ànd ceeg suma frère Khadim Temps, moom itamit nekk na lu nice loo xamante ni xale jigéen ñi gis nañ ci seen bopp. Donc dañ koy ñaanal Yàlla gën a wéral baat bi, yokk carrière bi ba mu nekk monument ci art bi, ndax mi ngi ci yoonam. Lii leen soxla, doon soxla ay jeunes yu pare, ay xale yoo xam ne macha Allah, parce que ñii day baax ñu yabal leen compétition. Waaw, ci musique bi xam nga rek loolu da ciy am solo. Donc ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax Jayla.
Comme ni ñu koy waxee rek ci anglais, the future is bright si côté musique sénégalaise. Man gis naa ne xale yi, macha Allah, dañuy jàng am seeni diplôme, daal di delluwaat nekk ci li nga xamante ne mooy musique, ñu daal di ko def ay carrière. Man dama ne Dieyla bu teggiwul tànkam mun na doon da African diva, diva of Sénégal, mun na dem ba jël léegi lenge ki nga xamante ne mooy Kumba Gawlo Seck, of course, ndaxte am na style bi, am na yaram bi, am na de voix. Kon boog Dieyla, I'm wishing you all the best. And clip bu nice la mu génnee ko fi mu ko war a génnee, time bi mu ko war a génnee, affaire yi daal. Te tamit boo dégloo affaire yi is true.
Non, dafa Sargal jigéen ñi.
dëgg la. Wax dëgg neex Yàlla, parce que ñun la Yàlla teg jox àddina ñu daal di ko ëmb. Maa ngi déglu benn woyu Youssou Ndour, nee na jigéen li mu ëmb wanewu ko moo gën moo ëpp li mu fësal.
Dëgg la.
Mu nekk loo xamante ni macha Allah, loolu Yàllaa ko def si ñun. Ah, yéen comprendre leen.
Comprendre.
Français ak olof maa ngi koy jàng nu ma
Non, fi mu toll nii kay day pëcc xel lépp.
Nii de ñambaan nga ko def.
Mais yow loo def ñu nangu.
Poobar lépp a ngi ci Ah, Sénégalais yi ñoo ko bëggee noonu sax.
Lu mu def ñu nangu moom. Lu mu def ñu nangu.
Ma daal di daw rek dem ba Gambia, daal di sargal bépp jigéen bu nekk Gambia. Ma lay sargal bu baax a baax a baax a baax, ndaxte macha Allah jigéenu Gambia dañu am jom, am fulla, am fayda. Leneen lu ci gën a am importance mooy jigéenu Gambia dañu sincère, dañu sincère. Kuñ munti jëflanteel dinañ def ba macha Allah mun nañ xañ seen bopp jox la. Waaye may sargal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci media fraternity bi in Gambia, ndaxte wax dëgg neex Yàlla, it's not easy at all. Liggéey bi ci média bi in Gambia dafa metti torop, surtout nga nekk jigéen, surtout ñun xale yi nga xamante ne macha Allah dañu nekk di ñëw, parce que ñëpp a ngi bëgg nekk journaliste, ñëpp a ngi bëgg feeñ, ñëpp a ngi bëgg kii fekk dafa metti torop. May delloo njukkal ñëpp ñoo xamante ni ay jigéenu Gambians lañ, jigéenu jàmbaar lañu. Samira, xanaa rek ñu daal di doxantu rek dem ba Wave, daal di leen wax rek yéen ñi nga xamante ni xam naa ne Wave sax dootul gan si yéen, ndaxte ñëpp miin nañ Wave. Wave dañu indil pour teggil ñu li nga xamante ni mooy suñu stress, fayal sans stress. Ba tax na xam nañ ne dañuy bari tànk ci supermarché yi, ci restaurant yi ak yeneeni béréb yoo xamante ni Wave am na fa yoon. Ba tax na Wave dem nañ, jiitu nañu, taxaw nañ foofu noonu, ndaxte mën nga def paiement si lépp loo xamante ni jënd nga ko te in a very simple way. Mooy naka, Sam? Da ngay daal di scanner sa code, da ngay scanner code bi, QR bi da nga koy scanner, and at the end of the day nga daal di fay li nga xamante ni moom nga daal di jënd wala consommer. Yaa xam ndax si Auchan la fii nii biir Dakar, yaa xam hypermarché exclusif, Seni Sepico, Sen Teranga, Low Price, Jollof Chicken, KFC, Brioche Dorée, Savoir d'Asie, Saveur d'Asie, Wonder Food, Mamma Mia, Pizza Time, Decathlon ak fépp foo xamante ni rek ñu ngi fa rek, taf nañ fa li nga xamante ni mooy seen Wave. Ñoom da nga leen njëkk a seen, ñu jox la courage, encourage la. Samira, ma bàyyi la rek nga wax ñu exactement soo bëggee scan code bi.
Ok, ñi dama leen a miin, ndax su ma jaaxlee rek bu ma séenee message Wave sama xel day dal.
Ak ma ni ma ko bëggee message Wave.
Ku ci mel ni Abano stress du gëj ci lool, day jékki-jékki rek sànni ma benn Wave, ma xool ne ah, chéri Mami Thiam, bàyyi Mohamed, bàyyi Khadija, nii nga dëkkeek man. Aba sama góor kenn du moom, waaye li mu wax rek scanner.
Ségrégation.
Naa de.
Non, xam nga Aba maa moom dañu yàgg.
Jeng continuer.
Aba sama góor.
Si mami rek parce que mënul ñaar.
Jeng jeng.
Non, Aba moom, Aba moom, yéen sénégalais yi yéen laay laaj, waa Facebook internet yi, Ndax jekk na tey ma nekk wujju Mami Thiam waaw wala déet?
jeng rek.
Ndax Aba sama góor.
Àdduna léegi.
Bàyyi naa leen question boobu. Léegi ñu dugg ci Wave bi nga xamante ne nee na scanner c'est payé. Donc da ngeen di yor li nga xamante ni mooy QR code wala ngeen yor carte bi nga xamante ni mooy Wave, ngeen daal di dem soit fu ngeen mënti dem rek, ngeen daal di scanner code bi, ngeen daal di mën a fay sans souci. Du ngeen fay, di ngeen fay léegi si ba daray problème. Donc mën ngeen jël li nga xamante ni mooy seen téléphone, foofu la lépp nekk, soxlatul ngay jor sa liquide wala quoi que ce soit. Donc da ngeen di scanner le code marchand bu fekkee da ngeen di jënd fenn, ñu daal di leen di activer li nga xamante ni mooy ngeen valider entre montant bi ak opération bi, ngeen daal di koy valider. Waaye Awa Gaye, bu weesoo loolu yëpp aussi am na 1% yoo xamante ne remboursé nañ leen ko. Donc Wave pour man ñi ngi jàpp ci li nga xamante ni mooy évolution ak économie dëkk bi. Donc pour loolu yëpp nag, pour yow mi nekk professionnel aussi nga bëgg paiement ak liggéey ak ñi nga xamante ni ñooy Wave, mën nga woote ci 200 600, 200 600, nga daal di mën a dugg ci Wave. En tout cas ñoom man dama leen di jaajëfal.
Ñu ngi créer emploi.
Heure bu ma gisee seen message sama xel day dal. Ak lu mu mënti doon nag. Waa Wave Kenn du ñoom.
Boo demee message nañ ko fu mu toog.
Mi ngi noonu, Samira, buñ ko messager ñun ñëpp dañ ciy bokk. Incha Allahu rabbi. Waaye waa Wave, man surtout the last phrase bi nga wax, Samira, mooy li nga xamante ne ñu ngi fexe pour xale yi gën a ñëw def jàppale seen bopp pour ñu gën a mën a liggéey. Anta kii Collé, ndaxte ku la ne kaay ma jàppale la, won la yoon, jox la pour nga daal di liggéey, kooku desee la
Kooku desee la dara, parce que nag dëkk di la may jàngal nuy nappee moo ko gën. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ne li ñu def nii yëpp Sénégal lañ ko defal, wax dëgg Yàlla. Ndax lii mbégte la, dañoo soxla loolu, ndax ni ma ko waxee rek, jeunes yaa ngi fi bëgg te mënuñu. Donc ñu mel ni Wave, donc bu ñu taxawee pour jàpp ci loolu, dañ leen di jaajëfal, di leen ñaanal mu gën a yokk. Waaw.
Mi ngi noonu, kii Wave a ngi noonu, Wave a ngi fii di ñu Wave rek, di ñu daal di defal coucou, di ñu def plaisir, di ñu support bu baax a baax a baax, di ñu jàppale. Dañ leen ñaanal rek yokkute, ñu dem ba everywhere, partout, incha Allahu. Waaye rek Collé, am nga jigéen boo xamante ni Apulaay, xam naa bu yembee rek, jigéen boo demoon tey nga defal ko treat, mu nekk loo xamante dafa neex si xol. Ñun ñi temps en temps dañ koy def, waaye nga dem fekk koo xamante ni peut-être su amee moyen bi sax, xaalis boobu noonu am na feneen fu mu xalaat ne moo gën ci moom, moo foofu la koy defee, nga daal di ko dem jël ko defal ko plaisir.
Waaw, mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu ma neex la aussi. Mu nekk jigéen boo xam ne mi ngi jàppale borom këram tamit, mi ngi koy jàppale. Dañuy seetaan, bu ñu seetaanee élément ba pare, boobaa dinañ ci gën a développé, ndaxte nit la boo xam ne daal ku jar a bàyyi xel la. Te bëgg naa gars yi nañu yëngatu ci Wave bi, bëgg naa ñu jàppale ko, ndax wax na yu doy waar. Koo xam ne benn baraag nga am, am say doom ñu fay fanaan, sa doom bu jigéen sax si bunt bi lay fanaan, ngay jàppale sa borom kër. Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xamante ni lu ci nit ñi war a mun a jàppale sam. Ah voilà, mi ngi noonu, affaire bi doy na waar.
Bëgg naa leen.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, rawatina képp kuy jigéen fu waaye mën a nekk rek, ñu ngi lay ziar. Gis ngeen ni rek dama pare ci émission bi rek daal di enchaîner lépp ci 8 mars bi, ndaxte ñi ngi ba tey ci bisu jigéen ñi, ndax weer bi suñu weer la, dama naan sax weer yëpp suñu weer la. Tey ma fekk fi nag sama mbokk jigéen boo xam day daan dooleem, di teel a xëy tey guddee wàcc. Ñu bëgg waxtaan ak moom nan lay liggéeyee ak nan lay dundee njaayam bi.
Coono bi moom, yeneen saa yi damay wàcce ay 1500, yeneen saa yi ay 1000 francs pour ko xamante ne dafa kii ma amul bénéfice noonu. Te sama doole sama jëkkër bi bariwul noonu. Maa ngi ni ak sama seex yi, yeneen saa yi suñu añee duñu reer. Xam nga loolu coono la. Dafa metti loolu.
Ban heure nga yeewu di xëy dem pour jëndi fruits yi?
Yeneen saa yi damay 5 heures de matin lay jóg, ma dem xool, parce que marchandise léegi day manqué. Damay xëy 5 heures de matin, waaw.
Daal di jóg, daal di am bénéfice 1500, 1000 francs. Léegi yooyu nga war cee togg añ ak yooyu, jàppale ci sa borom kër.
Voilà, léegi gis nga njaay bi, jëndi marché, dugg marché léegi dafa doy waar. Yeneen saa yi maay sama njaboot yi ñànkatan kese. Gis nga problème bi.
Mooy seex yi.
Mooy seex yi mooy taxaw. Waaw, yeneen saa yi mburu laa leen di jox, parce que yeneen saa yi 1000 francs du yóbbu nit marché, xam nga. Waaw kay.
Waaye bañ a toog rek.
Bañ a toogu rek. Te fu ma nekk nii, wax dëgg Yàlla, maa nga gisee fi ma nekke, baraak bu ndaw la, baraak bu law la, lal bi sax du xaj foofu. Maa taw bu ñëwee, ndox day dugg si suuf, dugg si ci kaw.
Fi ngay tëdd ak sa njaboot yëpp.
Billaahi, si nga buggee nga dem léegi léegi dem gis néeg bi. Dama coono bi noonu la. Ma Yàlla baax na, koñ bi ak koñ bi yëpp di ma jàppale yeneen saay.
Coono pour njaboot, coono ngir bañ a toog. Ndeysaan, jigéen ñaa ngi fi di jàppale seen i borom kër, di taxawul seen i doom. Dégg ngeen li mu wax. Kon dama bëgg képp ku ci mën a jàpp rek, képp ku ko mën a dimbali rek, na ko dimbali ci barki yonent bi. Dama lay yóbbu, xam nga njaay mi comme nii nga 6 heures du matin ngay nekk di jaabante coono beeg yooyu noonu. Dama lay yóbbu ñu toppatoo la, defal la yoo xamante ni daal xam naa ni diñ ci kontaan. Léegi danga may topp, bu ko defee ñu ànd ñu defar la ba nga baax comme ni nga ko bëggee, toppatoo sa yaram.
El fenómeno. Now you can move your body. Now you can move your body. Now you can move your body.
Tey ban mbégte nga am?
Walla kontaan na trop parce que lii musuma koo def.
Soo ko def?
Waaw.
Nga juddoo ba tey yaa ngi doog a tëdd ñu lay defaral sa kanam nii?
Waaw, tey mooy première fois.
Kontaan nga?
Kontaan naa bu baax.
Salaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp.
Macha Allah, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mu nekk koo xamante ne really mérito na ko, deserve na ko, nekk na koo xamante ne Collé soxla na ndimbal bu baax a baax a baax, ndaxte ñun ñëpp ku nekk da nga koy natt ci sa bopp, ndaxte jombul kenn, jombu ma, jombul anybody, it can happen to anybody, Collé.
Dafa nekk loo xamante ne élément bi def naa lu jara bàyyi xel la, na gaay ñëw ñuy def social. Maman Fifita nee na moom mi ngi seetaan, yaramam mi ngi daw, ma koy nuyu bu baax, taaliba Serigne Babacar Sy bi. Xam naa moom itamit dina ci jàpp, ndax lii dafa nekk loo xamante ne tey lu nit ñi war a bàyyi xel la. Gis nga ko, jigéen la, jàmbaar la, jëkkëram mi ngi liggéey affaire peinture, toogul. Ndax dégg nga ko, 1000 francs yóbbul kenn marché. 1000 francs boo ko yoree def naa mënoo ci ndugg ndékki sax, def naa boo ko ci defee mu jeex. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, mais gis nga ñi ngi góorgóorlu ba tey, xale jigéen ñi doon ay jàmbaar. Bëgg naa daal gars yi nañ ci jàpp bu baax a baax a baax, dimbali ko, surtout baraagam boobu, Awa Gueye. Ah, parce que tëdd ak say doom, taw bi di sotteeku sa kaw, sa doom bu jigéen di fanaan ci bunt bi, metti na trop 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 trop. Wax dëgg Yàlla, lii ñu ko defal nag, may gërëm waa institut bi bu baax. Franchement, parce que nee na musu ko def. Dëgg Yàlla, nit jigéen ñëpp bu ñu sañoon belli, mais nag doole yemul. Moo tax nag weeru jigéen ñi ñu ciy profité, TFM yëpp, équipe bi ñëpp ngi génn jël jigéen ñi di yóbbu lu nu mën rek, ñi ngi koy def bu baax a baax. Arami Suu tamit nee na moom mi ngi waaj lu baax a baax a baax pour jàppale ko jigéen ñi ci kàttanu Yàlla. Kontaan naa bu baax a baax.
Dafa daw yaram, Awa, élément Collé bi dafa daw yaram, parce que jigéen joo xamante ne yor nga sa njaboot, yor sa jëkkër, waaye teewul li ngay ñàkk-ñàkk yëpp nga ne da ngay toog. Li ma neex ci moom mooy dafa jug ca fajar di daan doole, même bu dee 1000 francs, 1500 la am comme bénéfice, teewul mi ngi ciy sant Yàlla, di ci suturlu. Donc li may ñaan rek mooy bonne volonté yi surtout nañu gestu genre jigéen ñi, parce que bu doon sax jigéen bu yaafuus du neex a dimbali, waaye kuy daan dooleem di jàpp di vraiment di naan xaaral ma jéem, kooku neex na jàppale. Donc may ñaan bonne volonté yi rek, bu ñu mënee contacter ki nga xamante ni mooy Collé pour mu mettre leen en rapport, ngeen seet ma ci sama jëmm ak suñu jëmm ñun jigéen ñi ñëpp.
Na say na gars yi contacter la rek, ndax xam naa ne taalkaal nekk nga nit boo xam ne yow nit ku baax nga, nit bu social. Def naa lu dugg rek di nga ko def ak Awa Gueye, gars yi nañ ci jàpp daal.
Dinañ ci jàpp bu baax a baax a baax, ndaxte yow jàpp nga ci bu baax. Télé Groupe Futurs Médias jàpp nañ ci bu baax, parce que wax dëgg neex Yàlla, fësal nañ, wane nañ, te ñu ngi wax, te ñun tamit comme suñu voix la ñu am pour wax, dañuy wax pour wax ne ñu gën a supportante, ndaxte kii she needs it. Te tamit am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi suñu ay koñ, am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi leen di gis every day. Sak ak sutura ak li nga xamante ni mooy ngor moo sonal jaam ñi, surtout ñun jigéen ñi nga xamante ni dañu njaboot, yaa ngi daw every day pour sa njaboot, Sam.
Waaw Awa Gueye, man boo seetloo maa ngi nii, aw ma doom, aw ma dara, mais damay daw rek ngir sama yaay ji ma sukk jur ak sama papa ndeysaan nga xam ne ñu ngi kër ga. Bien vrai que sama papa mi ngi liggéey ba léegi, mais dama naan man toog waruma. Donc képp kuy jigéen, képp kuy góor sax jàkkaarloog man di ma seetaan, dama leen di wax encore une fois, toog warul kenn. Surtout boo dee borom karaw bu ñuul, ñàkkoo dara, teel a la xëy, même bu fekkee yaa ngi dem fenn amoo liggéey, génnal ngay doxantu ci mbedd bi, su jaree nga dem ci maçon bi, su jaree nga ni da ngay wax minebar, lépp mécanicien beeg menuiserie, bu leen xeeb dara, s'il vous plaît, parce que nag kaay ma wax la, ndaanaan boo fi gis ci zéro la commencé.
Mais borom bikitu mbagg boo gis, borom magasin boo gis, yàgg naa bokk ci mbagg yi ay bagages di góorgóorlu. Donc bu nu gis nee naa lu rafet, magasin bu rafet, kër gu rafet, oto bu rafet, nga yaakaar ne rek léegi léegi la.
Dara xëyul sotti.
Dara xëyul sotti. Awa Gaye, tepp tepp gën yu réet. Xam naa déggoo olof yooyu.
Kaala si bopp fu mu njëkkee?
Déggoo olof yooyu.
Déggoo ma ne la kaala si bopp.
Ci digg la njëkkee. Waaye Awa Gaye, comme da nga wax loolu, te ba tey ñi ngi si sunu weer la ñu nekk, mars ñoo ko moom. Ah, di wax happy birthday to you ñëpp ñu juddu mars, rawatina sama laay maxtaar seen ak Alassane bi. Ah, Apulaay. Ah, man tamit maa ngi ci biir, sama seexu baatin boobu mi ngi ci biir. Ah, moom itamit mars la juddu. Mais ambiance bi mi ngi ci suuf de.
Ambiance, waaw.
Ah, yii de miin nañ ko.
Ambiance baa ngi ci suuf, ndax dafa am koo xamante ne nee na ma comme weer bi seen weer la, man damay ñëw participer teg sabar yi. Ñu daal di sàjj, parce que il faut ñu gis pàkka di Samira.
Yaa ngi dégg ak sama yére
ak sa yére olof.
Ah.
Waaw.
Nee na kilifa gi dañ koy tere, kilifa xanaa dañ lay jox daal di garabu nelaw rek, nga daal di nelaw, noppalu rek, bàyyi ñu daal di ambiance. Noonu rek may wish a happy belated birthday to Apulaay Thiawlaay, xale bu am jom, xale bu am yar, Xale bu am diine, xale boo xamante ne gëm na liggéeyam. Man musuma gis Apulaay fu mu manqué nit respect. Dëgg la, yàgguma TFM, waaye nit ñi kenn moomu leen, te ku fi nekk loo def la ñuy wax, loo deful kenn du ko wax. Nekk xale boo xamante ni kenn yebu ko ci kër gi, ñëpp jox nañ ko seen cër parce que daf leen ko joxaat back. Man, I love him so much, te moom xam na loolu noonu. Man sama xarit la, he's my brother, te même for everyone, yeah.
Te dañ naan nit amul sikk. Kenn du wax ni nit amul sikk, waaye sikkam day wane wu ko fi nga xamante ne fi lay liggéeyee ci ay collègues am. Donc Apulaay, man c'est vrai que bi ma ko xamee yàggul, mais ni mu mel nii noonu laa ko xamee. Bi ma koy doog a xam nii la mel, musul changé. Donc moom it ñu koy ñaanal vraiment anniversaire am tombeek li nga xamante ni mooy appel bi, vraiment loolu di signe. Mbaax rek mënta weesu loolu. Gis nga, moo tax ma ni ko yow moom sa anniversaire kenn waru koo umpale, ñëpp a war a toog fetel ko ko ndax mérité na ko. Xale la waaye ku am fulla la, mën nañ ko boole ci kilifa yi ci kër gi ndax am na fulla, am na fayda. Donc loolu moom dama ko koy séedal, mais bañ mu jooy rek bàyyi ma yemale ko fi.
En plus de ça, fi mu dëkk ca Cambérène ñëpp ko naw.
Ah, gis nga.
Képp ku fay kilifa naw na ko ndaxte def fa lu ñaaw, wax fa lu ñaaw. Ah, mi ngi liggéey liggéey bu am foro, am yar ak teggin. May nuyuwaale ki nga xamante ni mooy Ndak. Moom itamit saar na élément bi, nee na macha Allah kontaan na.
Ndeye Ndak Touré.
Ndak, non pas Ndeye Ndak Touré, moom ñu ko du mais Ndak fàllu fàllu bu mag boobu mi ngi nekk ci Cap Foire, nee na moom élément bi dina ci jàpp bu baax a baax a baax. Ma koy nuyu, yow la wax dëgg la, fàllu fàllu bi ndax dafa gën gaaw ci seg yi.
Ñu ngi noonu.
Waaw.
Adama Sarr, li ngay bind ci Facebook bi gis nañ ko, ñu ngi lay wax thank you so much. Adama nee na liggéey moo wóor. Nee na liggéey rek a wóor, surtout si jigéen dafa war a liggéey. Ki nga xamante tamit mooy Mengue Diop, yow tamit ñu ngi lay sargal bu baax a baax ndaxte tey góor ñi ci réseau yi, ci Facebook ngeen baal ma nag, waaye tey jigéen ñi laay sargal, jigéen ñi laay nuyu. Mi ngi noonu. Ki nga xamante ni mooy Binetou Ndaw, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Fatou Kiné Ly, yow tamit ñu ngi lay sargal. Kiné Touré, ñu ngi lay sargal. Moussa na yaay, dama juum, dama juum, Moussa, sorry. Moussa Maria Sibo Kadiake, yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Ki ngi di Tako Ndiaye, yow tamit Ama Bousso, mi ngi noonu. Yéen ñëpp ñu ngi leen di sant. Ami Sène, yéen ñëpp, Seynabou Diop, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci Facebook bi, te leer na ma yéen soit yéen a ngi togg wala yéen a ngi nekk ci activité yoo xamante ne pour defar kër gi la, pour jàppale ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir kër gi. Ndaxte Collé, gis nga surtout jigéen ñii di liggéey, benn problème la ñu gën a am. Xam nga mooy lan? Yaa ngi sa bureau, 13 heures jot na, xam nga looy njëkk a xalaat? Man lu may def reer.
Waaw, dëgg la de.
Déjà yow sa liggéey bi ngay liggéey noonu, déjà di nga am benn pause par la force parce que yaa ngi xalaat. Te jigéen ñi nga xamante ne they are very busy, ñu ngi ut kenn koo xamante ne mi ngi toog seeni ay kër di leen gérer kër gi, te pourtant dinañ togg ci téléphone bi, dinañ nettoyer ci téléphone bi, dinañ régler kër gi, at the same time ñu ngi régler bureau yi. Lenn may def, may wax is it mention special, a very big shout out ci ñi nga xamante ne ñu ngi ci suñu biir kër yi di ñu jàppale, ci suñu biir kër yi di defar suñu ay kër, ci suñu biir kër yi, parce que ñooñu tey bu ñu buggee yàq dañuy yàqu, bu ñu buggee lu ñu bëgg a def si ñun dañ koy def si ñun. Man nag may nuyu sama rakk bopp, sama xarit, macha Allah, macha Allah, xale bu yaru, jóge ko ba Waalo, Mami Jool, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. Man kooku sama rakk la, loolu la Yàlla dogal, chef bu mag bi, macha Allah, yal na nga toog ba bay dem am sa restaurant bopp parce que loolu nga bëgg. Yal na la si Yàlla jàppale.
Cocktail yu baax yi mu lay defal. Man moom defal na ma fi keroog fondant au chocolat boo xamante ni, ah mami, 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 loolu moom mënatoo ko. Waaye Awa Gaye aussi, xew-xew dafa am, damay dugg tuuti ci góor ñi. Muy Moustapha bu Sen Petit Gallé, dafa woo képp kuy fansam wala képp kuy soppeem rek nga ñëw fekk si ko le 12 mars fële ca camp sapeur bu Rufisque. Nee na entrée bi 3000 la, VIP 5000. Ngeen daal di ñëw, daal di béggee, daal di way joli cœur ak xale yi Sen Petit Gallé yi, why not, ñoom ñëpp mën nañ fa nekk. Donc Moustapha moo woo gars yi fële ci Rufisque.
Ma bàyyee la ak sa xarit Tata Ngone Ndour.
Ah, Tata Ngone Ndour moom damaa xamul nu ma koy def ndax nee nañ koo xamul li nga koy def ni mu la defa tax. Tata Ngone ak kii di Aby Ndour, xaw ma nu ma leen di def, surtout Tata Ngone mi nga xamante ne ndeysaan. Awa Gaye, man sama expérience Sen Petit Gallé dafa nekk lu extraordinaire loo xamante ne bu ma koy wax fii ba suba du ma fi jógee, mais xale yi ñoo ma bëggal seen bopp. Tata Ngone da def ma ni doomam, def ma ni mu def ay Chocone wala Mbëggee wala ñoom ñëpp. Donc ma nekk seen biir intégré Aba, ñun ñëpp boo ñu gisee da nga naan 15 ans, 10 ans lañ am, tellement affaire bi symbiose bi Suñu biir loolu, c'est la famille en fait. Tata Ngoné moom dama koy wax fële mu nekk muy makatal mukarram, su jullee rek nañu ñaanal. Ah, suñu yaay la ñun ñëpp, ñun xale jigéen ñi ñu ngi lay wax rek, yow ak Tata Abi, su ngeen kiiwee rek ngeen sànni ñu ay ñaan, incha Allah, ndax ñu mën cee jot ñun ñëpp nag, équipe bi yëpp.
Bay sargal sama yaay ji, soxna Bali Muntaxa bi nga xamante ni macha Allah, man nee naa mooy the mother of nation national, moom la yaayu ñëpp la. Waaye man nag na ngeen ma baal, maa ko xëccoo tey def ko sama yaay. Tey journée la boo xamante ni depuis démb maa ngi koy celebrate, ndaxte jigéen la boo xamante ni wax dëgg neex Yàlla bëgg na ma torop. Ki nga xamante ni mooy Kaja Coulibaly, madame Diagne, ñëpp xam nañ sama diggante ak moom. Mama laa koy wax. Ni ma daan dawee di dem si sama yaay su ma dara naqaree wala dara wala mu neex ma, noonu laay dawee dem ci moom. Anti Fat Seen Gueye moom duma sax wax, moom xam na sama relationship ak moom du tey, yàgg na. Ki nga xamante ne mooy sama bàjjen Aji Gay, Aji Kumba Gay, Gay moolum géej, yow moom macha Allah, yow sama xarit nga, sama lu nekk nga, ndaxte xamoon naa ne boo fi nekkul woon lu bari dina ñaaw. Tamit kii di sama turandoor Awa Touré, yow tamit maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, gis naa sa taxawaay si man, dama lay ñaanal rek Touré Mandi Mori yàgg fi lool te wér. Adja mu Sëriñ Fallu, macha Allah, yow moom macha Allah, I love ci suñu mama ji. Waaye dafa am loo xamante ni dafa yàgg xew, mais dafa gën a xewaat, te ñi nga xamante ne ñooy borom sabar yi ak bongomaan yi, ñun jigéen ñi bokk nañ si ñu tax ñu gën a am jom di ñu bëggeel, parce que ñuy jël suñu ay xaalis di leen ko jox ba ñoom tamit ñuy indaale ñeneen, mu nekk another source of income. Fatou Guewel Diouf, loo leen wax ci moom?
Ñoom la, après dinaa ci dikk. Coow li coow li ñoom la. Waa Fatou Guewel, maman Fatou Guewel Diouf yàgg ñu bercé avec ses belles musiques. Donc man moom dama koy sargal bu baax a baax ci weer bi nga xamante ne moom lañ jagleel femme yi, parce que yàgg na way, man yàgg naa dégg ay wayam depuis xale. Et saay su wayee aussi dafa nekk way yu am sens, way yoo xamante ne boo dindee musique bi déglu la muy wax da lay jariñ. Donc maman Fatou Guewel ñu koy jaajëfal, parce que day mel ni ku ci mel ni maire Sorano yi, ah ñoom mam Soda Mama Fall, ñoom ñëpp c'est des icônes. Xaar may ma jaaga, macha Allah, c'est des icônes. Donc ñoom ñëpp ñu leen di sargal ci weeru femme bi. Xam naa awaga yooyu moom du ñàkk ñu tëmbal parfois seeni clip rek yooyu.
Moom nee naa la way bu diggewul dootul way ay naxe la. Te macha Allah, defe naa ne boo tegaatee ay wayam yam woyoon démb sax, da nga ciy gis sa bopp tey jii. Donc ñu leen di gërëm bu baax a baax, di kontaan ci moom. Chaque jour rek nii lay def. Ba pare tenue yu rafet yi. Yu jot yi, grande dame bi. Yàlla na sa jàmm yàgg. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Suñu yaay yi dañ ñoo yàgg tette tatagal ñu si li nga xamante ne mooy yiw ak solo bu jot, macha Allah. Noonu rek ma daal di wëlbatiku, xaw a sàllar ñu ko sànneeku, daal di ànd ak ki nga xamante ni mooy Maxu. Maxu, nga ne ma.
Jigéen, jigéen, jigéenu Sénégal, jaaraama. Way naa jigéen, jigéen, boole laay jigéen la, bëgg naa la. Jigéen, laay lay la la. Wala jigéen, ay waay jigéen, Aïcha Maturin sama yaay, bëgg naa la.
Ay waay jigéen,
laay lay la la.
Jigéenu Sénégal
Aïcha Maturin. Yaay ju baax a noppal doomam, doom ju baax a noppal yaayam, may ma way Aïcha Maturin Diop. Yaay jigéen ju mën góor, kole doom ndeyam, doom ju baax ndeyam, yaay ju baax moytul doom ju baax doom ndeyam.
Ay waay doom ndeyam, doom ju baax ndeyam, yaay ju baax.
Kon jigéen, jigéen, jigéenu Sénégal, jaaraama. Wala jigéen, ay waay jigéen, chéri lala ma lay way, jaaraama. Wax leen ay lébu lañu, ay lébu lañu.
Yëngu na de.
Ngewel yëngu na.
Ngéwél yëngu na.
Man daal, macha Allah, lii.
Leen ay léebul.
Mi ngi noonu, kontaan nañ bu baax a baax a baax yéen, macha Allah, macha Allah. Dañuy ñaan rek seen loxo yi yàgg wér, seeni voix wér, macha Allah, ndaxte ñii fuñ la fekk dinañ la yëkkati, fuñ la fekk dinañ la sagal, te nag nit amul ku dul ki koy yëkkati. Noonu rek man may nuyu sama xarit, sama càmmeñ, ku xamante ni Sénégal ñëpp ràññee nañ ma ak moom, ku ma bëgg, koo xamante ne daf may yëkkati all the time, ma jóob peex mbay. Nit ku baax a ngi noonu, sama waa ji, ndaxte nag man damaa bëgg géwél, man Awa Gaye.
Nga ñu baax.
Ah, man damaa bëgg géwél.
Ku bañ géwél.
Man damaa bëgg képp koo xamante ne dafay fësal nit, képp koo xamante dafay wax lu baax. Man dama leen a bëgg. Man daal samay mbokk ngeen baal ma, waaye xam naa ne daal bëgg naa ngéwél.
Am nga tuuti ngéwél.
Ah, su ma liggéeyuloon si famille Gawlo, fu ma jëm?
Ah, boobaa da ngay naan.
Yow, loo wax ci Gawlo?
Waaw, kontaan rek.
Ndeysaan.
Kontaan.
Nekk nit ku baax.
Waaw, ñun moom géwël yi luñ bokkul baaxul.
Waaw, dëgg la.
Ñii ma àndal ñooy waa kër Ablaye Mbuub.
Macha Allah.
Ah, Ablaye Mbuub mi nga xam ni moo jàngal way Thione Seck.
Macha Allah.
Kii sotu Ablaye Mbuub la, kii sotu Ablaye Mbuub la, kii sotu Ablaye Mbuub la.
Macha Allah.
Kii sotu Ablaye Mbuub.
Mbuubeen yee fi taxaw. Ñu boole ci jantal.
Waa Mbuubeen famille, ma ànd ak waa Mbuubeen famille. Waa bésu jigéen ñi tamit maa ngi ci rendre hommage képp kuy jigéen.
Ana sa yaay?
Sama yaay maa ngi ko ci rendre hommage.
Mi ngi fi.
Mago Fall, kooku mooy jigéen ju mën góor.
Waaw, léegi xam nga la laa bëgg. Dama bëgg nga xool caméra bi, ki nekk ci caméra bi, nga baal ma rek, zoomal ma sama waa ji. Nga bàkkal ma sa yaay loo ko musuta wax ci àddina.
C'est l'émotion.
Lii laa bëgg.
Plateau bi nga commencé am émotion.
Ah déet, émotion.
Yaay jigéen ju mën góor, Margo Fall.
Dëgg la. Sama yaram ay dox.
Astu jéen la ñuy woowee sa yaay booy, duma tay di la jiit nooy. Yaay jigéen ju mën góor, yaayu papa yaay, yaayu Bande Njaay, yaayu Biraan Margo Fall, yow bono.
Déedéet.
Man sama yaay bu jeeg yi daan yeewu fajar, fekk na moom ma ngay bale di root ndaay. Man sama yaay, sama yaay mooy jigéen ju mën góor, Margo Fall. Yaayu papa yaay mooy chéri Moussa Diouf, muñal na Moussa Diouf la Diouf ma jigéen maar bilam Samba Faalib Mbaay, sama yaay.
Dëgg la. Macha Allah.
Waaye astu jéen mooy sama maam, moo ma yar man.
Dëgg la.
Bi ma dee gone ba tey, xaw ma kenn ku dul astu jéen, moo ma yar ba tey, kookoy sama maam. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, maam booy dundal waaw.
Kontaan nañu de.
Kon astu neex na leenam, ay fu ko ndaanaan di jaar astu jéen, woowa leen ma astu jéen, ay fu ko ndaanaan di jaar astu jéen.
Mu ngoog, xam naa ne que li des ci time bi daanaka sax jeex na. Ma leen di remercier bu baax a baax a baax yéen. Après dama leen di bàyyi ngeen, su fekkee am koy sant gërëm ko, nga sant ko gërëm ko vite fait, nga xamante ne après da ngay def ambiance, ñu daal di taxaw ne ci kanam, ñun tamit di wane suñu bopp, def suñu mëneen.
Waaw, maa ngi sant Mansour Gueye, Gueye bâtiment. Di sant Baye Niass, chéri Oumy Ndiaye. Di sant Aïcha Mathurin Diop. Di sant sama yaay, di sant sama papa, di sant ñii may àndal waa Mboubeen.
Mu ngoog.
Ndax woo leen ñu déplacé wu rek, loolu ay lu rëy la ci man. Ak feneen nag fu ma mënti dem ci région yi, bu may voyager di jouer ji mariage, jàkkaarloo fépp, ñoom lay àndal.
Mu ngoog.
Aw ma seen fay. Te di ñaanal tamit Vieux Kaba Cappi, fa mu tëdd Yàlla Fëgg bopp bi mu jug.
Macha Tey man dama lay offrir benn cadeau ak pour ñun ñëpp, ah, comme en tant que femme, nga joxe sa numéro, ku la bëgg jot pour nga dem tëggal ko ay xew, yëkkati ay waa këram ak ay famem, fu ñu lay jotee?
Waaw, da ngay def 77 671 03 07, ku ma ci woo jot ma, incha Allah.
Mu ngoog, si kanam tuuti Collé, yow tamit ma lay sargal, di la sant bu baax a baax a baax, di la wax Happy International Women's Day once again. Ma bàyyi la nga daal di tàggatoo rek ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan pour tey.
Waaw, xanaa avant tout di kontaan moom ci ñëw bi, di wax ne léegi léegi man ak moom direct bi lay doon ci SSP bi, ci page YouTube bi, na ko gars yi seetaan. Di gërëm ñëpp ñu doon seetaan, waaye di sargal dem ba Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaal, sargal fa sama yaay, sama maam, sama xarit Ajaratu Kiné Diouf Yatma, ma koy nuyu. Ak dama naan sax Ajaratu Kiné Diouf Yatma bu Kole laay, parce que daf ma tippoo loolu loolu sama yaay ji. Di nuyu sama yaayu bopp tamit, Jaminatu Bàcci li Sembera, ma koy nuyu, mu nekk sama rakku yaay, sa si moom rëkk te rëkku ko. Xam nga rakk dafa am solo, te moom macha Allah mi ngi koy doxal, yére bu rafet ci sama yaay, jasneer bu rafet ci sama yaay. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di sargal ñëpp, waaye di nuyu ki nga xamante ni mooy Arami Sow, du awma seen fay, maquillage bu rafet yi, ah, perruque yu rafet yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ak maman Fifita, di kontaan bu baax a baax ci ñëpp ñu doon seetaan. Fi mu toll nii li duuf ci nag bi xaju ci cin li.
Dëgg la.
Tey fi mu toll nii temps bi dafa xat.
Kon rendez-vous ak yow ci kanam.
Ci kanam léegi léegi.
Incha Allah, léegi léegi ak Collé Laye lay doon. Sam, it was a pleasure. See you on Wednesday, incha Allah.
It was a pleasure. Collé, ma lay jaajëfal, di jaajëfal Awa, waaye aussi Maxu ak tiimam. Maxu ak tiimam daa mel dañoo xamoon ni tey damay def tay baas, moo tax ñu ñëw. Donc ñoom it ma leen di sargal, di leen remercier bu baax a baax, di sargal sama yaay bi ma bàyyi sama kër, madame Coulibaly, ba mu toogee ba tey jugul, ah, sëy rek la xam ak wax jàmm, dox jàmm ak lépp loo xamante ni jàmm la rek, muuraay ba sell na lool, tarkal la. Madame Coulibaly, sama yaay, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal fan wu gudd, Yàlla bàyyi la fi ba nga fekkee suñu njariñ, ba nga fekkee suñu njariñ, ba nga fekkee say njariñu sët. Donc loolu sama yaay laa koy baaxee. Di remercier aussi, tey damaa dem Mali. Awa Gaye, est-ce que xam nga li ma sol jasneer la?
Waaw.
Jasneer la, day niroog vax, waaye jasneer la. Damaa dem ba Mali, day niroog bazin, waaw, mais jasneer la. Sama xarit bu ñuy wax Boubacar Yara nekk ba Mali, am na boutique fii bu yàggul dara fi nga xamante ni mooy Sacré-Cœur. Donc moom aussi ma koy remercier, Boubacar Yara, ci jasneer bi. Héritage Couture nag moo ko ñëw. Ku xam sama diggante ak Héritage Couture nag xam ne yàgg na bu baax a baax. Donc ñoo ñëpp ma leen di jaajëfal, di leen wax rendez-vous ce samedi dans Weekend Start, incha Allah.
Incha Allahu rabbi, man ma leen di jox rendez-vous incha Allahu another Wednesday, incha Allahu. May remercier ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ñu doon seetaan, waaye di sargalaat képp koo xamante ni jigéen nga, yaa xam foo munti nekk, bu dee si lali hôpital yi, maa ngi lay sargal, di la ñaanal Yàlla fëgg sa bopp nga gaaw fa jóge, incha Allahu. Bu dee yow caabi dalaa féete gannaaw, yal na la Yàlla teggil natt bu ba nga génn delluwaat ci say mbokk. Waaye bu dee da nga nekk si ay jàqare, ay problèmes, yal na ko Yàlla teggi. Bu dee da nga nekk ci loo xamante ni lu la tiital ak la jaaxal, yal na Yàlla oyofal everything on all of us. May sant bu baax a baax a baax a baax, di gërëm suñu ay jigéen ñoo xamante ne ñu ngi si biir groupe Futurs Médias, waaye nag comme équipe bu ñi nga xamante ne suñu équipe bi mooy équipe bu seetu bi, may remercier bu baax Khadija Dafe, madame Sakho, jigéen la bu am caractère, jigéen la bu am fulla, jigéen la bu am fayda ci li nga xamante ne loolu lay def, takk ndigam, lépp loo xamante da ko war ci liggéey bi da koy def. Noonu ma jaajëfal Aïssatou mi nga xamante ni macha Allah boolewul dara ki wax, day def liggéeyam, manqué wul respect kenn, day def liggéeyam, su paree effacé wu toog ne mu nekk jigéen bu am maana, jigéen bu am personnalité. May jaajëfal ki nga xamante ne mooy suñu réalisateur bi, Apulaay Lay Maxtaar, ma lay sant di la gërëm, di jaajëfal suñu caméraman yi nga xamante ne macha Allah ñoom itamit lépp lu fi rafet ñoom ñoo koy wane, du wane wuñ dara lu ñaaw, mooy Madike. Madike, ñu lay sant di la gërëm bu baax a baax. Moom tamit ku yaru la, Madike Diouf, ay waay Madike dafa yaru, ak Ibou Diouf, yéen ñëpp. Ah, Ibou Diouf moo nekk ci caméra bi di, I'm sorry, Madike, di remercier waat again waa Wave, Wave, di leen sant, di leen gërëm yéen tamit bu baax a baax a baax. Sama gars yi,
Balaa ñuy tëj.
Bu leen tëj, wuyu leen ma.
Foo ñu tëjee ajaratu.
Wuyu leen ma.
Ku ñuy tëjee ku dul première dame?
Xaaral.
Dañuy bàkk première dame tëjee ko nag.
Moom, wuyu leen ma. Damay sargal.
Waaw.
Celebrate sama bopp.
Waaw.
Dëgg la.
Ak man tamit kon.
Dëgg la.
I'm a mother. I'm a woman. I'm a phenomenal woman. I'm a superwoman. I'm a very strong woman. Masha Allah.
Est-ce que du leen tëjee ci anglais tamit?
Dëgg la.
Macha Allah, da koo jàpp.
Léegi la xam nga Xam nga nuy def.
Mais dëgg la.
Marème Faye la ñuy sargal moom tamit.
Première dame.
Suñu première dame. Moom itam mu nekk nit ku baax, nit ku social.
Dëgg la.
Nit koo xam ne mi ngi jàppale nit ñi. Waaye ci anglais lañ koy way.
Dégg nga lii.
Tey anglais la ñuy way maxu. Da ngeen di créer de.
Waaw, ñu naan ko thank you, thank you, thank you.